Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen baal xaq te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii te di leen ñaanal sunu boroom nangul leen te nangul nu. Ñoo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci seere ne Yàlla rekk ay buur te nguuram gi bokkaaliwu ko kenn. Di seere ne sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la te di ab yonenteem. Noo ngi ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu dollil ñu ko teraanga ak jàmm, moo ki ñoñam ak saxaabaam ak xeetam yépp. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi leen di fàttali ne xeet yi wéyoon day, xeet wu ci ne am nga bis bu màgg ci yow boo daan feetu saa yu agsee. Ñun waa lislaam nag, sunu feet mooy korite ak tabaski. Ndax jële nañu ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina da leen a fekk ñu am ñaari bis yu ñu daan dajaloo di ci fo, jàppe ko seenug feet. Mu laaj leen, ñu ne ko ñaari bis la yoo xam ne ca jamono jaahiliya ga ba léegi dañ ciy baaxoo dajaloo di ci fo. Mu ne yéen jullit ñi, yéen day sunu borom remplacé na leen ko lu gën a màgg loolu, te mooy korite ak tabaski. Muy ñaari bis yoo xam ne ku ci ne gu ci ne dafa sësëg ab ponk ci ponk lislaam yi, te mooy ponkub koor ak ponkub xaj Makka. Loolu tax na nu war a gën a bàyyi xel bu baax ci ñaari bis yi, rawante na bisub tabaski nga xam ne ci bis yi gën a màgg ci lislaam la bokk. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne azamul ayaami inda Allahi yawmu nahri, bis yi gën a màgg ci bis yi fa Yàlla mooy bisu tabaski. Te bis la boo xam ne boole na lu bari ci jëfi aj màkk yi, mel ne sànni jamre Aqaba ak loj am hadiyu ak watu mbaa wàññi sa kawar ak tawaaful ifaada ak rendi xarum tabaski ci ku ajiwul. Nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jaamoo fut Yàlla ci bis bii muy bisu tabaski jaamu Yàlla gu gën a màgg tuur deret. Te wax nañu it ne saraxe li muy baax baax, rendi ci bis bii moo gën saraxe njëgga. Jëf yu baax yooyu yépp nag néewaa na ñu daje ci benn bis bu dul bisub tabaski. Kon nag bis la bu ñu war a fonk te li ci lislaam santaane lépp ñu jéem cee def sunu kem kàttan, lu ci mel ne teewe julli gi ak xutba ya ak rendi. Te ku ko man booy rendi nga defal ko sa bopp, ku ko mënul nga wut ku ko man ku la ko defal te muy ab jullit te nga teewe ko. Te booy rendi it nga rafetal rendi wiin wa, ndax sunu borom dafa digle rafetal ci lenn lu ne. Te ku ko man it nga jëfandiku ca yaag sag njaboot, saraxe ca te bañ caa jaay dara, doonte ki lay feesal sax la, bu ko fayee ca ndawalu gàtt ba dara. Bokk na ci liñ ci war a fonk te lislaam santaane ko, lu ci mel ne kàbbar yi, te mooy saa yoo jullee jullit farata, li ko dalee ci bisu tabaski bi ca tusbaar ba ci bisu ñeenteelu tabaski, boo jullee suba ba noppi ngay kàbbar kàbbar yi, te mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, benn yoon ginnaaw jullit farata gune, tàmbalee ko ci bisub tisbaari tey jii ba ci ñeenteelu fanu tabaski bi boo jullee suba ba noppi. Te ñu gën a fonkaat àq Yàlla yi, ndax suñu matalee àq Yàlla yi, Yàlla matal ay àqam ci ñun. Wax nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj Maas Ibnu Jabal ne ko: yow Maas, ndax xam nga lan mooy àq Yàlla ci jaam ñi? Maas ne ko: Yàlla akub yonenteem day ñoo gën a xam. Yonente bi ne ko: àq Yàlla ci jaam ñi day mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Ne ko: yow Maas, ndax xam nga lan mooy àq jaam ñi bu ñu defee loolu? Maas ne ko: Yàllaa ko yonenteem day moo gën a xam. Yonente bi ne ko: mooy mu bañ leen a mbugal. Kon nag nañu gën a góor góorlu ci ragal Yàlla ak topp ko, tey jëfe ay ndigalam te moytu ay tereem, te rafetal diggante yi, tey yéenante lu baax, tey jokk bokk gi te Yàlla tax, te bàyyi xeebante bi, te moytu tooñante gi ci sunu biir, te raxas mbañeel yi ak noonoo yi dox ci sunu diggante, tey dimbalante ngir Yàlla, te jéem a soppante te Yàlla tax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat waxoon na ne du ngeen dugg aljanna mukk mbete bu da ngeen a gëm Yàlla, te du ngeen gëm Yàlla mukk mbete bu da ngeen a soppante. Kon nag Yàlla nanu Yàlla defal ak soppante te yéwénal sunuy mbir àdduna ak alaaxira, te may ñu mujj gu rafet, te defal ñu xéewal yu yaatu te lew, te nangul nu sunu jaamu Yàlla, te defal ñu ak yàgg akuk yokk akuk mucc akuk jariñu, te defal ñu jàmm ju sax dàkk ci sunu réew mi, te def ko ci mboolem réewu jullit ñi, te yàggal fi sunu kilifay diine yi, te may leen ak wér akuk mucc, te sàmmal ñu leen, te sàmmal ñu mboolem jullit ñépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hmm?